رب الغفور القاد
ماني ذنبا
واني نوايلي
فببار ما ينبا
لرب الغفور القاد
ماني ذنبا.
Auzu billahi min asheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad ibn Abdallah wa ala alihi wa ashabihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Kon mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñoo ngi dellusiwaat seen jotaayu waajal màggal Tuuba. Tey ñaan suñu borom yóbbu ñu ci ak jàmm, te buñ fa demee it lépp luñ fa yëngu Yàlla na suñu borom nangu. Tey ñu indi leen jotaay boo xam ne liñ ci fas yéene waxtaane mooy soññee sëriñ bi ci sàkku xam-xam. Loolu it li tax ñu tànn ko mooy dayo ba sëriñ bi joxoon xam-xam te mu yitteeloon ko lool. Nga xam ne daanaka téere yim taalif di ci def ay salaatu ala nabi, di ci def ay ñaan, daanaka boo ci yër rek di nga fekk muy ñaan boromam Yàlla dolli ko xam-xam ci biir ak ci biti, Yàlla dolli ko it mu nekk koo xam ne kuy jariñe la, te njariñ li mën nañu li ci ëpp ci wàllu xam-xam lay jaare, digganteem ak taalibe yi, digganteem ak mbokki jullit yi, digganteem ak képp koo xam ne jege na ko rek war a mën a jariñu ci moom. Leneen li it mooy téere yi nga xam ne liggéey na ko te di ci soññee ci xam-xam, nga xam ne léeg-léeg mën nay wax ci yu fasantikoo, waaye boo seetloo tarjumaan yi yu ci baree bare rek sëriñ bi la muy soññee mooy ci xam-xam. Te buñ nee soññee sëriñ bi ci sàkku xam-xam, xam-xam biñ ci gën a jublu mooy xam-xamu diine, mooy nan ngay jaamoo sa borom ba sa borom mën koo gërëm. Loolu nag boo ko doon xaaj dafay tolloog ñaari xaaj. Lenn li mooy wàllu ibaadaat ak wàllu muamala. Ibaadaat mooy ni ngay jaamoo sa borom. Loolee nekkul loo xam ne da ngay xool nim la neexee rek nga defee ko ni. Suñ borom moo ñu sant jaamu gi, waaye dafa am num taamoo ñu jaamoo ko, te loolee kan la ko jàngale loo mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Moo ñu jàngal nan la ñuy jullee, moo ñu jàngal nan la ñuy wooree, moo ñu jàngal nan la ñuy nattee asaka, moo ñu jàngal nan la ñuy ajee Màkka. Su ko defee nag loolee boo ko bëggee xam da ngay dem ci téere nga fekk ko fa jàng ko. Leneen li mooy gannaaw bi ñu suñ borom sante ñu jaamu ko, jaamu gi liy tax Yàlla nangu ko dafa war a sell. Sell gi it dara du ko sellal lu dul mu tege ci xam-xam. Bu tegewul ci xam-xam da nga ca boole lu ca bokk wala nga génne ca loo xam ne ca la bokk. Moo tax ma wax sànq ne ibaadaat ak muamala li koy àtte ci jëfi jullit bi loolee mooy xam-xamu fiq, am na ñu koy woowee shariatu ak noo ko mën a tuddee rek. Waaye leneen li nga xam ne itam nit ki yitte woon na ko digganteem ak boromam mooy surtout lim koy defal mu sell. Loolu nag wàllu xol la. Boo demee ci tarjumaanu Tazawudu Saxaar da ngay fekk sëriñ bi du soññ ndaw ñi ci sàkku xam-xam. Moo tax mu ne yaay wa sibyaan laa tastaxiloo anil xuddaa wa bil ulumi staxiloo fastaxiloo bil xifzi wa tilaawa wajtanibu majaalisa shaqaawa. Loolu mooy yéen ndaw ñi bu leen soxlawoo lu dul njub, tekki ne na ngeen soxlawoo ay xam-xam. Fastaxiloo bil xifzi wa tilaawa, na ngeen soxlawoo di wattu xam-xam te di ko jàng. Wajtanibu majaalisa shaqaawa mooy bépp jotaay boo xam ne day sabab taxee di rek. Sëñ Tuubaa nee na képp kuy ndaw na ko daw te sori jotaay yooyu nga xam ne dara Yàlla doo ko fa déggee, dara looy dolli ci sa diine doo ko fa déggee. Te tey boo seetloo jamono dafa mel ni jotaay yooyu bari na lool, te daanaka ñi fa riir jëm ñu ci baree bari koo ci laaj naan Sëñ Tuubaa laa gëm mooy sama sëriñ nangam nangam, te moo ne jotaay boobee ngay jege sëñ bi dala koo daw lool kasa. Te nag su fekkoon xam-xam yitteel na la dëgg-dëgg ak sàkku xam-xam ak dolleeku ci xam-xam, yaakaar naa di nga ñàkk jot ba nga xam ne kasa yooyu sax da nga ko dul tal far. Moo tax yu ci baree bari la koy sabab ci kii woote woone murit la mu nekk ca mooy ñàkk xam rek. Moo tax sëriñ bi di soññee saa su nekk ci sàkku xam-xam. Bëri na lu waay jàpp te la ko ko jàppaloo du dara lu dul ñàkk xam. Bëri na lu waay bàyyi it te la ko ko bàyyiloo du dara lu dul ñàkk xam rek. Xëy na boo xamoon jàpp ko wala boo xamoon bàyyi ko. Moo tax sàkku xam-xam am solo. Moo tax sëriñ bi soññee noonu ndaw ñi ne leen na ngeen yittewoo xam-xam c'est ça, parce que xam-xam moo war a jiitu jëf, ndax bu ko jëf jiitoo rek du baax. Sëñ bi dafa wax ne Isil amal in lam yakul bil ilmi shabuhu xal. Sëñ Tuubaa dane su fekkee da ngaa jëf te jëf ji nga jëf tegewul ci xam-xam, dana am lu ca rax loo xam ne da koy yàq. Moo tax saa su nekk xam-xam moo war di jiitu jëf, ndax jullit bi suñ borom da ko woo ci jëf, waaye balaa ngaa jëf nag da ngay fàggandiku xam-xam boo xam ne mooy tax boo jëfee mu dëppoo ni ñu la ko digalee. Waaye bu dee sa xelum bopp dalaa doy wala aada yi nga fi fekk moom ngay jëfandikoo yaakaar ne mooy diina, nga xam ne am na ci ñoo xam ne toll nañ foo xam ne la leen aada sant sax moo leen di gën a sonal lool leen diina sant. Da ko def mooy ñàkk xam leen diina sant rek, parce que diine dañuy wax ne saa bu mettee rek du diine, ndax diine fu mu mettee rek mu indi la woyofal. Nga xam ne bëri na lu waaye di kër këree ngir def ko, fekk ne am na ngànt ja. Waaw, am na ngànt ja, te boo amee ngànt ja mu daal di lay wàcc. Fi mu ne julli bu fekkee mënoo taxaw dañ naan la taxawal wéeru, soo mënta taxaw wéeru ñu ne la toogal, soo mënta toog ñu ne la toogal wéeru ba ni ngay tëddee. Loolu yëpp li muy indi mooy ak jàppandal rek, waaye ngir bañ ku la xas wala bëgg ku la tagg mën naa tax nga dugg ci tooxi doona goo xam ne da nga koy def ba noppi am ca coono te doo ca am Yàlla. La ko def mooy pas-pas ba ko lal moo baaxul. Te loolu yëpp nag li la ciy musal mooy nga fexe ba xam-xam di lal sa mbooleem jëf, ndax mooy tax suñu borom nangul la ko ci biir ak ci biti. Moo tax sëñ bi boo demee ci Tazawudu Sixaar noonu la ci soññee ci xam-xam. Boo demee ci Tazawudu Shubaan daanaka ci bayit yi njëkk danaan yaa ma'shara shubaan in xiftum xajal fa xaddimoo taalluman ala amal. Sëñ bi dane yéen shubaan yi su fekkee ragal ngeen gàcce, bu ngeen ragalee gàcce na ngeen di fexe bay jiital xam-xam balaa ngeen a jëf. Kon ñàkk a jiital xam-xam dana waral gàcce, te gàcce la goo xam ne boo xefee gàcce guy sax dàkk lay doon, ndax jëf ji ci àdduna nga koy jëfee, waaye yàqu gim yàqu xëy na boo xefee booy sukkuraat nga koy yëg, wala boo demee barsax nga koy yëg, wala boo demee yowmal xiyaam nga koy yëg, te foofu du fu ñuy jubbantee jëf yi. Gannaaw fii lañ mën a jubbantee jëf yi nag, kon fii nga war a fexe ba kasaa xam liy jubal jëf ji lan la, liy baaxal jëf ji lan la, gan xam-xam ci la sama jëf war a tege ngir sama borom nangu ko, ngir bu ëllëgee kat doo am gàcce. Waaye boo bàyyee ba ëllëg gàcce ñëw nga bëgg ne xaaral ma jubbanti ko, day fekk mu wees kasa, te yàgg yàgg nag fa lañ jëm. Wax na ci Tazawudu Shubaan ba tey ne fa kullu ma ajra shaxsun min amal fa sa yara jazaauhu yawmal wajal. Sëñ Tuubaa nee na bépp jëf bu waay dawal rek fay ba moom ma ngi koy xaar bisub tiis ba, mooy bisub coon ba tamit bisub njàqare ba. Kon lu waay di jëf su bëggee nag fay ga dëppoog lu sell loo xam ne dana ko gërëm, loolee mu tege ci xam-xam da ci am solo. Moo tax sëñ bi soññee ci noonu. Boo demee ci Jawharu Nafis noona la ci soññee ci xam-xam, boo demee ci Mawaahibul Quddus noonu la ci soññee ci xam-xam, boo demee ci Masaalikul Jinaan it noonu la ci soññee ci xam-xam. Wax na ci Masaalik ne xaliluhu bil ilmi aksaru sawaab minal kasiri ma jëhrin la irtiyaab. Dane jëf joo xam ne dafa néew lool te tege ci xam-xam moo gën jëf ju bari lool te tegewul ci xam-xam. Parce que jëf ji su baree te tegewul ci xam-xam coono képp la lay jural te du la jural benn njëriñ sa diggante ak sa borom. Wante bu néewee ak lu néew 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 te tege ci xam-xam, lu néew loolu Yàlla nangu moo gën foofu lu bëri loo xam ne Yàlla suñu borom nangu ko. Kon nag li am solo mooy nga fexe ba say jëf saa su nekk di tege ci xam-xam. Tege ci xam-xam gi nag nekkul loo xam ne da ngay toog rek ni mu rafetee sa xel nga defee ko noonu, parce que xel bokkul ak xam-xam, te ñu baree bari dañ koy jaawale. Da ngay jëf mu rafet sa xel rek nga ne akasa noonu la, fekk ne nag diine du xel. Boo demee Seydina Aboubacar da daan wax ne inna diinu naa mabniyun ala naqli la ala munasabati la aqli. Loolu mooy suñu diine ji dañ koo tabax ci lan lañ ko tabax? Ci naql, mooy tuxal. Da ngay jëlee ci diw, diw jëlee ci diw, diw jëlee ci diw ba mu dellu ci yonent bi. Nee na diine ji ci nii la taxawee. Moo tax Seydina Aboubacar wax loola ne diine ji tabaxeewuñ ko ci xelum kase, waaye dañ koo tabax ci tuxal. Tuxal moo tax référence bi wóor mooy alxuraan wala sunna. Mooy li ngay jëfee dafay tege ci alxuraan wala mu jëfee ci njàngaleem yonent bi. Ndax dañ ne sunna mooy loo xam ne dañ koy jëf ci kanam yonent bi te waxu ca dara. Parce que bu doon lu ñuy jubbanti la ko yonent bi jubbanti ko, buñ ko jëfee ci kanamam te waxu ca dara, kon lislaam nangu la. Leneen li mooy lu yonent bi wax wala mu jëf ko ñu gis ko. Loolu moom bu duggee ci say jëf rek xamal ne dëppoo naa lu suñu borom gërëm ci biir ci biti. Loolu mooy wàllu saayir gi, wàllu biti gi. Loolu nag ku ko xamluwul doo ko xam. Te tey daa mel ni jullit ñi dañoo sàggan lool ci sàkku xam-xam. Te yaakaar naa fii jamono toll ak nouvelle technologie yi, sàkku xam-xam ci la gën a yomb. Daanaka téere yu baree bari yi ma fi tudd sànq, ay Masaalik ak Jawhar ak Tazawudu Sixaar ak Xoqal Bukaawook, daanaka téere xam-xam yooyu nga xam ne bi ko sëriñ bi taalif ci arab la ko bindoon. Boo demee ci borom xam-xam bu mag ñuy wax sëñ Sambay, daanaka traduire na ko ci français. Nga xam ne fi mu ne dégguma arab wala mënuma lire arab nekkatul ngànt ngir fexe dolle ko ci xam-xam. Internet bi boo ci duggee daanaka loo bëgg a xam Boo amee pas-pas am farlu rek, lu baree bari mën nga cee jàngee. Leneen la ca desit mooy teyit am nay tablette ak ordinateur yeeg kasa traduction yi nga xam ne firi téere yi sëñ Abdourahmane Mbacke def di ci jàmbaar lool, nga xam ne ku bëgg ndollal daal war na koo mën a am. Te loolee dafa dëppoo jàngale sëriñ bi. Moo tax boo demee ci Masaalikul Jinaan da ngay dégg sëñ Tuubaa ne la wa dum ala isdiyaadi almin wa amal li wajhi rabbika faqat azza wa jalla. Loolu mooy na ngay taqoo, taqoo mooy loo xam ne da nga cay sax, na ngay taqoo di delloo ko ci xam-xam ak di ko jëfee. Li wajhi rabbika faqat azza wa jalla. Te sëñ Tuubaa nee na booy dollee ko xam-xam te di ko jëfee, nee na na Yàlla suñu borom képp tax, bu siiw tax, bu bëgg ñu xam la tax, bu alal tax, bu àdduna tax, bu dara tax lu dul Yàlla. Loolu mooy ki nga xam ne jëfam ak waxam du ko seedal kenn ku dul suñu borom. Te Yàlla suñu borom wax na ci alxuraan ne wa kafa billahi shahida, Yàlla suñu borom dafa doy sëkk seede. Te nag tey nag nga xam ne nit mën nay góorgóorlu di kër këreeg sàkku xam-xam dolleeku ca ngir lim bëgg mooy bu teewee ci mbooloo rek jox ko micro kasa. Yooyu yëpp nekk yu suufee yoo xam ne jarta sàkkoo xam-xam. Li am solo mooy sàkk ko ngir sa njëriñal bopp yow d'abord, mooy fexe ba defar sa bopp, jubbanti sa bopp ba lépp loo jëf Yàlla suñu borom gërëm ko. Leneen la nag laabire la diggante jullit ak mbokkam. Loolu lu fi yonent bi bàyyi la, ndax moo ne woon balliqoo anni walaw aayatan, mooy na ngeen ma jottalil donte benn aaya kasa. Loolu nag ku Yàlla defal tawfeex it nga mën loola, boo ko defee doo ca dollee ko dul ak tuyaaba. Waaye li bon nag mooy li sëñ bi wax rek, dollee ko xam-xam ak jëfee ko ngir lan bëgg ñu yéemu ci yow ak wala diwa fi raw ak wala yu mel noonu. Yooyu yu suufee suufee la yoo xam ne doyloo ngërëmal Yàlla gi la ci suñ borom dig rek dafa doyoon sëkk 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 sëkk. Te li mat a bàyyi waar xel mooy pas-pas bi ñu am ci fàggandiku xam-xam ngir suñu àdduna defaru, pas-pas bu ko raw fuuf fuuf lañ waroon a am ngir lu baaxal suñu àllaaxira. Ndax këru àdduna kër la goo xam ne yàgg-yàgg di nga ko génn. Kër gi nga xam ne nag yàgg-yàgg nga bàyyi ko fi wuy ji sa borom, bu la gàllankooree ci kër ga nga xam ne bu ëllëgee ca ngay sax dàkk dàkk dàkk, kon ñàkk yeewu la. Ñu ngi nett ne Ibrahima ibn Adham nitu Yàlla la, ci ñooñ suufi la bokk. Mosa ñoo rob benn waay, biñ ko robee mu beru ci wet gi di jooy jooy yu métti. Biñ ko laajee sëriñ bi lu waral jooy yi, dane dafa seetlu ne doomu aadama dund gi nga xam ne mi ngi tàmbalee ci bim ganee jamono te yem ci bàmmeel bii moo koy gàllankoor ci dund bi nga xam ne mi ngi tàmbalee ci bàmmeel jëm ba faw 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 faw, nga xam ne diir bu gàtt la nga def ci yitte, def ci passif ngir la ñu ne diw tekki na rek, wala diw ay mbiram jag naag, mbiram baax naag. Fekk ne nit ñi fi ñuy attewoo mbir mu jag ak mbir mu baax akuk tekki bokkul ak fa ko suñu borom bi attewoo. Kenn gën a tekki yonent bi, suñu mag yu baax yi ci réew mi kenn gënu leen a tekki. Tey ñu ci baree bari amoon nañ jafe-jafe dépense, xëy na seen mujjug dund ci la leen xéewal gane si, waaye seen njëlbeen ci fitna, ci tolof tolof, ci ñàkk alal ju méttee métti, te teewul kenn gënu leen a tekki. Tekki fa mu nekk mooy ci njub, ci defaru, ci mbaax, ci jubug sa borom. Loolu ku la ko gën a def, donte am na jafe-jafe dépense sax, xamal ne raw na la ci Yàlla. Te loolee dara du ko may nit ki lu dul sàkku xam-xam kasa, fexe xam-xam di jiitu, di jiitu ci léppam. Te loolu ci diina rek lañ ko nangu. Diina daal la waa ji nangu di dox ci réer wala dox ci ngëlmande kasa wala dox ci du jaamoo boromam nu ko neexee, waaye àdduna moom kenn nangu. Waaw, balaa ngay beru naan menuisier la wala tailleur la wala mécanicien la, moom da ngaa tarbiyu xam-xam ba xam-xam ba nekk ci yow, ngay soog a jëflanteeg sa moromal jaam. Lu ko may mënoo koo jëfal lu baax, te koo jëfal lu baax du la fay. Kii woote menuisier te mënu ca dara, wala ngay woote tailleur te mënoo ca dara kasa, ah koo ñawal du la fay, ndax na nga ko defee moo baax. Sagam nit nag moo am fulla yi, boo ko defalee mbir nam dëppoowul te dëppoowul ak na nga ko soxlaa woon, du ngeen juboo, sàkkaa sa borom. Te Yàlla suñu borom maanuwu ci. Boo demee ci alxuraan wax na yonent bi ne ko muy junj ay xeeti xam-xam yu baree bari yoo xam ne da ko wàccee ci yonent bi te jullit ñi sàkku si ko ci moom. Kama arsalna fiikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikmata wa yuallimukum ma lam takunu taalamun. Lii yëpp nekk ay xeeti xam-xam yoo xam ne alalu jullit bi la. Daf ne ko maa ngi yónni ci yéen yonent boo xam ne ci yéen la bokk, rasulan minkum yatlu alaykum ayatina, mu leen di jàngal samay aaya, wa yuzakkikum, gannaaw bu leen jàngalee aaya itam mooy ki leen di sellal. Sellal gi ci wàllu xol la, ci wàllu pas-pas la. Wa yuallimukumul kitaaba, gis nga jàng téere bi ak xam téere bi bokkul. Mën ngaa jàng téere bi te doo ko xam, waaye xamal téere bi loolu ay beneen yoon la boo xam yonent bi da ciy jaaral aw ñoñam di leen xamal téere bi. Wa yuallimukumul kitaab wal hikmata, xamal leen ak xarañ, nga xam ne nit ki su waxee Boo dégloo kàddu gi rek xam ne dafay làmboo njariñ yu baree baree bare ak xarañ bu yéeme yéeme yéeme. Loolu yonent bi da ko daan xam ne wa yuallimukum maa lam takunu taalamuun, wëlbatiku nekkaat koo xam ne ak sa da leen di xamal loo xam ne xamoo leen ko woon. Loolu it làmboo ay xeeti xam-xam yu baree baree bari yoo xam ne ak sa ba bisu Yàlla tey bi dañ ko cay doon. Ndax wax na ci hadiis moom yonent bi ne al ulama warasatul anbiya, borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi. Bokk na ci kéemaan yi nga xam ne jël sa lépp jeexal ko ci àdduna mën na koo jur, mooy sukuraat bu tar bu metti. Da koy def mooy ki jël léppam jeexal ko ci àdduna bii, nga xam ne fàtte na këru ëllëgam, fàtte na barsàq, fàtte na yowmal xiyaam, nga xam ne léppam fii la ko jeexal. Buñ ko xëyee ne ko pëkk pëkk tey moom dellu rek ila rabbika yawma izin almasaq, loolu dana metti ci moom. Ki nga xam ne dañ laa sàkk wàccee la ci kaw suuf, te Yàlla suñ borom bi mu la fi indee bisa ngi ñëw dana la fi jëlee, yow nag nga ñëw di dundal suuf si rek. Lay tax sa ëllëg baax, lay tax sa ëllëg defaru, jéemoo ko sax bàyyi xel, xam-xam ba la cay dimbale jéemoo ko sax lijjanti. Waaye àdduna bii luñ la ci laaj xam nga ko, luñ la ci yoo xam nga ko. Te léeg-léeg it am na ci doom yoo xam ne mën nañ ne waajur yi ñoo leen di tooñ. Ci naka mooy dafa bokk ci àq yi nga xam ne dafa dox diggante waajur ak doom, mooy ñu xamal ko alxuraan. Sëñ Tuubaa mos naa wax ne am sa doom mën koo taxaw ba mokkal alxuraan te defoo ko, kaw suuf si gisuma lu ko fi jar. Kasa loolu yëpp ngir soññee, ngir waajur yi dimbali seen doom ci seenu njëlbeen. Ndax tey dañoo jàpp ne tekki daal mooy tàmbalee ci école tubaab bi, boo fa bàyyeekoo dugg CEM, dugg lycée, dugg université, kasa xëy nekk ci bureau yi, am sa wërsëg, mën cee teral say waajur nangam nangam, baax na lool. Waaye lii ndax tee na nit ki war a mën a jàng diinaam, xam ko, lam ca war a xam yëpp mu xam ko, lam ca war a tarbiyu mu tarbiyu ko. Kasa dàqantewul. Moo tax léeg-léeg waajur yi ñoo war a yeewu ci loolu. Sëñ Tuubaa mos naa laaj benn mag bu ñuy wax sëñ Bàññi Njaay, ne ko di ko laaj ci soxna soo xam ne dañ ko joxe woon mu sëy, di ko laaj ba xam am na fa doom. Mu ne ko waaw, am na fa doom kay. Sëñ Tuubaa ne ko nan lay toll? Mu ne ko bu doon góor la mata dal jàng. Sëñ Tuubaa ne ko bu dee jigéen nag? Mu ne tekk. Kasa mu ne tekk. Boobu sëñ bi da koy jubbanti, mooy bu doon góor la mata dal jàng. Loolu li muy tegtale mooy kon bu jigéen la te toll na ci dal jàng, lim bu doon góor nag soo koy mata dal. Sëñ Tuubaa ne ko ñooyam képp. Kasa ñooyam képp, góor ak jigéen yëpp dal jàng, xam seen diina, di ko taxawu, ñëpp la war, wàccul kenn. Moo tax waajur yi war a bàyyi xel loola itam, kasa teel a yar seen doom ci diina, ndax àq la boo xam ne Yàlla suñu borom moo ko teg seen ndodd, moo leen jox njaboot naam, wante neewu leen njaboot gi seen alal la. Waajur yi ak seen njaboot yi ñoo bokk borom te mooy Yàlla, te Yàlla mi leen ko jox moo ne leen kat na ngeen fexe ba sama téere bii nañ ko xam, seen yonent it nañ ko xàmmee bu wér a wér. Leneen li bokk ci àq waajur ci doom it mooy bu matee am soxna na nga ko wutal soxna. Leneen lii mooy na nga koy wërsëgal lu teey. Waajur warta dundalee njabootam lu araam. Kasa fàggandiku lu lew dafa am solo, parce que bu fekkee yow sa jëmm ji li nga ciy dundee yëpp lu araam la, dafay tax say cër sawar ci lu araam. Moo tax ku la dàq lekk alal ju baaxul rek moo la gën a ñime mooy Yàlla. Moo tax naa ciy dem bay wax ne bul ñee kenn, waaw, bul ñee kenn, bul gis waa ji dërëm yi bari rek nga ñee ko. Lam jaay ba dërëm yooyee mu jot ca, xëy na yow buñ la ko jaay la woon nga bañ, kon yaa ko gën. Kasa bëri na koo ñee fekk na yaa ko gën foofu, li nga koy nawee lam ko jëndee buñ la ko tegaloon nga xeeb ko yow. Moo tax sa mbirum bopp na la doy, sa mbirum bopp na la doy jooju. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ne xam-xam bi gën mooy xam-xam bi lay xamal sa ayib bopp, bokk la xam-xam bi lay xamal ayib bu jàmbur yi, nga nekk ci di wax ak di jubbanti. Moo tax Yàlla dafa dogal jamono bi ñuy soog a dugg université, nga xam ne diplôme moo ñu fa taxoon a jóg, dañoo mës a gis ci UCAD 2 ñu affiché fa benn étudiant boo xam ne dafa faatu, te fekk mi ngi tolloon ci DEA. Nga xam ne yow yaa ngi soog a ñëw di sàkku si xam-xam, di soog a dugg biir université, fekk fa koo xam ne DEA ca la toll, nga xam ne daanaka léegi mu am doctorat am génn. Xëy na la waajur yi doon mébét ci moom yëpp ba dugal ko ci école bi, moom xëy na léegi mu jot ko, far Yàlla moom bakkanam. Léegi nag xalaatal ki nga xam ne 6 at wala 7 at ci lay dugg ci l'école français. Bi mu jógee ci primaire bi dugg CEM, bi mu jógee CEM Dugg lycée, bi mu jógee lycée dugg université. Kooku cursus boobu yëpp muy topp, su fekkee lenn luy baaxal diinaam wala lenn luy tax mu mën a jaamu boromam te di ko sellal, jéemu koo fàggandikuwaale, kooke bu ñàkkee bakkanam ci diggante bi, lan la koy musal? Ndax bàmmeel dañ la fay laaj histoire géo wala science naturelle wala droit wala science éco wala leneen? Dafa am xam-xam yoo xam ne la leen tax a jóg àdduna la yem, te loolee xam ko dafa am solo. Mooy nit ki balaa ngay beru ci bureau di defar ak a signé ka def leneen, da ngaa sàkku xam-xam buy tax boo duggee ci bureau ba doo yàq. Loolu nag bokkul ak dara xam-xam yi nga xam ne ñoo lay dimbali ba sa diggante ak sa borom mën a jag. Moo tax sëriñ bi ne la seytaane ci boppam laxat xaral la aynu naasa wa saxaloo maa yajurul baasa. Seytaane moo war nit ñi ba saa su nekk ñuy yittewoo loo xam ne coono rek la leen di jural, di yittewoo ay xeetu xam-xam yoo xam ne ak saa du leen musal ci bàmmeel, du leen musal bis penc. Ci la lay wax ne la wa fil ulumi maa yoqasil xalba, am na ca xam-xam yoo xam ne day wowal xol, wa yu jubal kibra, di waral rëy, wa yun si rabba, di la fàttaloo sa borom. Xam nga xam-xam bi du xam-xam buñ gërëm, te xam-xamu diina kum nekkul ci yow defar la, baaxal la. Boo sàkkoo beneen xam-xam ba mu tàbbi ci yow rek, boo xefee rëy lay jur ci yow, ba pare fàttaloo la sa borom, ndax sa bopp ngay gis. Moo tax xam-xam yi it mata tey lool. Xam-xam yi gën da koo wax, dafa wax ne wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawhid rabbina ala tifaaq. Xam-xam bi ci gën mooy xam-xam bi nga xam ne mooy tawhidul ilahi, mooy xam-xam bi lay tax a mën a wéetal sa borom. Boo demee ci Nahju, Sëñ Tuubaa wax na ne wa alam bi annama tafawutal wara bi ilmi wa diini yakunu fasbira. Sëñ Tuubaa nee na nit ñi la ñuy gënantee di ca kawantee nekkul fenn fenn fu dul ci xam-xam ak ci diina. Ku la gën a xam Yàlla, gën laa xam ni muy jaamoo Yàlla, gën laa fonk diinaam te di ko sellal digganteem ak boromam, dana la raw fii, raw la fa njëbbal liggéey. Moo tax xam-xam mat a yittewoo lool. Léeg-léeg nga dégg ci rajo bi ñu naan étudiants yeeg jàngkat yi yu mel noonu nañ leen di, dañ leen waroon di jàngal kun kaati man. May leen dëgg la, ndax sëñ bi lim ciy wax mooy kii sàkku xam-xam, mbooleem coono boo xam ne rek gaar dana ko gaar ca yoon wa, na koy muñ te Yàlla rek tax. Waaye nag ma ne ndax xam-xam yii ñuy sàkku moo taxoon sëñ bi bind ko? Man li ma ciy soññee kay kii sàkku xam-xamu àdduna, mooy étudiant beeg wala élève beeg wala ku mu mën a doon, wala yow mi nekk ci école de formation beeg, mooy bayit bi nga xam ne moom la sëñ bi jeexalee kun kaati man, mooy laa tashari dunya bi uxra yaa fata man ba a nuuran bi dujaa fa sa yandam. Loolee képp koo xam ne yaa ngi sàkku xam-xam rek, wala nga nekk ci kaw suuf di dund rek, bayit la boo xam ne da nga ko war a teg sa kanam. Laa tashari dunya bi uxra mooy sa àdduna mii bul ko jaay mukk jënde ko sa àllaaxira. Mooy topp sa àdduna di ko dawal suba ngoon guddeeg bëccëg ba fàtte sa àllaaxira. Mu teg ci ne man baa a nuuran bi dujaa fa sa yandamu, képp koo xam ne jël na leer jëndee ko lëndëm, Sëñ Tuubaa nee na xel si na koo rëccu. Lan lay rëccu? Mooy ki jël lëndëm jëndee ko leer, mooy dawal àdduna, jeexal sa lépp ci àdduna, fàtte sa borom, fàtte it sa kërug ëllëg. Sëñ Tuubaa nee na boo liggéey rek di nga ko rëccu. Kon la ñu ciy musal mooy fexe ba suñu àdduna jag, suñu àllaaxira jag, te dara du leen jagal lu xam-xam. Yonent bi benn waaye dafa ñëw ci moom ne ko ku bëgg àdduna bu jag nooy def? Mu ne ko sàkku xam-xam. Mu ne ko ku bëgg àllaaxira gu jag nooy def? Mu ne ko sàkku xam-xam. Ku bëgg ñaar yëpp jag? Mu ne ko sàkku xam-xam rek. Moo tax boo demee ci Alxuraan, Yàlla suñu borom nee na hal yastawi lazina yaalamoon wa lazina laa yaalamoon, ndax ñi nga xam ne xam nañ dinañ yem ak ñi xamul? Loolu xel nangu ko, mosuñoo yem te duñ mën a yem. Waxaat ba tey ne innama yaxsha laahu min ibadihil ulama, buñ nee ragal Yàlla dëgg-dëgg ña ko def mooy ña am xam-xam. Su ko defee nag xeeti xam-xam yi bari na, yi ci ëpp solo daal mooy yi sëñ bi lim: xam Yàlla bu wér a wér te di ko wéetal. Beneen ba ca topp mooy xam Alxuraan bu wér a wér ba lu ci suñ borom wax nga mën koo xam, xam addis bu wér a wér ba lu ci yonent bi wax nga mën koo xam, wëlbati ko xam fiqit. Xam fiq mooy tax jaamu Yàlla guñ la gàll rek boo ca juumee mën koo defaraat, te it nga mën koo defee niñ la ko sante. Loolu fiq moo la ciy dimbali. Ginnaaw gi ci la lim lu mel ni ay naxwu ak aroon, bayaan, mantiq, yooyu yëpp lu lay dimbali ngir nga gën a xam langu arab. Moo tax may soññ sama bopp, di soññ bépp mbokku jullit rek ñu dollee fonk xam-xam te xam ne kasa lu doy sëkk ci xam-xam lu ñu war a xam lu mi ngi fi. Li bon daal mooy dawal xam-xamu àdduna ba fàtte xam-xamu àllaaxira, te fekk na ñaar yëpp a baax, ndax àdduna Yàllaa ñu fi wàcce te waruñ koo ràppal. Kon li koy baaxal xam-xam la, kon jullit bu ne war na cee farlu. Waaye xam-xam bi lay defar na sa diggante ak sa borom, loolu moom mooy xam-xam bi war a jiitu ci lépp, ndax àdduna bi loo ko defar defar bisa ngi ñëw ngoon ko ginnaaw. Kon xam-xam bay baaxal sa ëllëg war a ko fàtte, te Yàlla bu ñu Yàlla boole mukk ca ña fàtte seen ëllëg sàggane ko. Kon mi ngoog, ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci teewlu gi, Lii mooy liñ leen indiloon ci seen ñaareelu jotaayu waajal màggal. Di ñaan suñu borom yóbbuñ ci ak jàmm te gërëm jotaay bi, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.